Fay naa leen bu baax.
Naka tey?
Sant Yàlla bu wër.
Marley, sa teewaay fii tey lan la?
Ah, teewaay comme yeneen mbër rek, ah, 100% Géejawaay bi. Moo ñu yëkkati, ah, di ñaanal Guy gi Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen jël?
Ah waaw, mais làmb la, làmb moom xam nga faaw ngay bëreeg ñoo xamante ne dañ naan mënoo see génn, mais pour man Guy gi waruñoo taxaw sax naan warul mun a génn si Reug Reug, comprendre nga? Làmb la, làmb la, làmb leen boole te dañoo war a bëre te ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Tey jii avantage Guy gi si combat bi lan la?
Waaw, mais mu ñëw taxaw liir combat bi, dëggal boppam, lu mu war a def mu def ko, lu mu warta def mu ko def, comprendre nga? Lépp lu muy def na gaaw bu mu yéex.
Lépp lu muy def?
Na gaaw bu mu yéex.
Avantage Reug Reug si combat bi?
Waaw, non, man avantage Guy gi daal laa mën a wax.
Avantage Reug Reug si combat bi?
Waaw, mais non, en tout cas daal suñu mbër Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xam nga avantage
Muy Guy gi, waaw.
Fi mu toll si làmb.
Waaw.
Est-ce que risque si moom?
Waaw, mais làmb la rek. Waaw, xam nga làmb du biir day xëy wasin comme ni ñu koy waxee. Xañ na làmb moo leen boole si état bi ñu toll nii, comprendre nga? Mais ñun lenn moo ñu war mooy ñu ñaanal Guy gi Yàlla may ko ndam. Amuñu leneen loo xamante ne tey lu ñuy wax si Reug Reug la wala leneen, waaw.
Marley si lu mu ne?
Waaw, man maa ngi nii di xaaraan nekk sumay entraînement, maa ngi xaar ku ma làmb booleel ko, maa ngi déglu rek.
Bi nga jógee sa diggante ne ko déglu bu la gars yi waxuñu.
Waaw, non, gars yi ñi ngi wax, mais xam nga dafa des si adversaire rek. Xam nga mënuñoo toog di xëccu si benn adversaire wala dara. Ñun ay mbër lañ, dañuy bëre. Li si des nag adversaire boo xamante ne làmb boole nañu te ñu te mu logique rek ñu bëre.
Marley si ban lobby la bokk?
Waaw, mais Thiatou Yoff mbër la ko mbër yëpp, ah, comprendre nga.
Dugg na géej waay.
Waaw.
Nga dugg na duggaat.
Waaw, mais Yàlla baax na. Non, Pape Thiam moo ko daan. Pape Thiam moo daan Thiatou Yoff. Comprendre nga? Waaw, mais mbër la, ndaanaan la, na liggéey ba si kanam rek. Bu ñu làmb boole rek dañuy bëre. Du ma fi nekk naan bëriwuma ak Thiatou Yoff wala bëriwuma ak keneen wala ñëpp laay bëreel, mais ku ma si làmb booleel damay bëre ak moom.
Xam nga làmb ngay def.
Waaw, làmb laay def, mais nag na logique rek, adversaire bi na logique ma bëre ak moom, waaw.
Merci.
Jaajëf, merci.
Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen nuyu, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, waaw.
Baye Pape, tey sa teewaay ñu gis la tey. Ku ne Pape si la xam ne symbole la Guédiawaye.
Non, xam nga Guy gi suñu nit la, suñu mbër la, te ñun ñooy Guédiawaye parce que am ñu lu dul Guy gi. Te làmb daa toll foo xam ni sa waay bu dee bu nekkee ci bis, il faut ñu teew ñun ñëpp booloo, parce que booloo mooy doole. Guédiawaye dañoo war a booloo ñun ñëpp, comme la fi amoon mu amaat fi, parce que buñ booloowee rek dañuy am ndam, incha Allah rabbi.
Guy gi jël Reug Reug, du Reug Reug du risque si Guy gi?
Du benn risque. Guy gi bëri na fi combat yu gën a metti yi. Guy gi Ama, ana lu ko doon gën a risque? Guy gi Siteu, Reug Reug mbër la, Guy gi mbër la, que le maire ki gagne. Te incha Allah rabbi préparé nañ niñ ko war a préparé, taxaw nañ te yàggatul, te incha Allah rabbi di ngeen gis beneen Guy gi bu neexee Yàlla.
Combat bi seen du nga mu jeexee si xeex.
Yàlla moo xam, mais Guy gi dina bëri, dina xeex. Ku ko woo ci bëri mu bëri, ku ko woo ci xeex mu xeex, waaw. Te ko fa muy génn moom fu garaaw lay génn. Nga ne kan moo daan Abdou Diouf? Waaw.
Elton. Elton.
Elton.
Waaw.
Waaw, mais Abdou Diouf ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Da nga ni Guy gi ne Abdou Diouf.
Ne Elton.
Ni Elton, ni Guy gi ni Reug Reug. Nee naa la Guy gi bëri na combat yu gën a metti yii, bëri na combat yu ëpp âgé yi, mais Reug Reug mbër la, Guy gi di mbër. Te incha Allah li Guy gi bëre, Reug Reug xaaju koo bëre. Guy gi tàkkusaan yi mu fi am, ah, Reug Reug mosu ko fee am. Mais da nga ni Guy gi ni Reug Reug, incha Allahu rabbi Guy gi dina indi bëre, dina indi xeex. Bu ko woowee ci bëre dinañ bëre, dinañ ko daan. Bu ko woowee ci xeex dina xeex ak moom, te bu xeex ak moom da koy daan.
Su ma déggee sa wax, Reug Reug bu bëggee xeex dina xeex, bu bëggee bëre dina bëre.
Bu bëggee xeex dina xeex, bu bëggee bëre dina bëre, incha Allah. Lu ko raw ngeen di gis bu neexee Yàlla. Li ko raw ngeen di gis. Instant ni instant bi entraîné ni mu ko war a entraîné, Bëri na, préparé na comme ni mu ko war a préparé. Dem bëre daan, dem bëre daan, ñibbisi, loolu moo ci des.
Ngay laaj fair play si ñaari camp yëpp.
Non, ñun ñëpp ñu yóbbu jàmm, yóbbu salaam, parce que ñun ay supporters rek lañ. Mbër mi li muy am këram la koy yóbbu. Ñun supporters yi nañ dem toog seetaan ci jàmm, ñibbi si jàmm, coow bañ am, xuloo bañ am. Loolu laay sant waa Géejawaay. Waa camp yële tamit tey maa ngi leen di seetaan ci télé bi, ñu takk seen, ñu takk rek di wax. Waa caaro yi ñi ngi wax rek, ñi ngi wax, mais incha Allah.
Combat bi si wax la toll moo tax.
Combat bi daa toll ci wax ci seen côté. Ñoom wax la ñu am ci combat bi. Guy gi bu ma ko guy gi damay koy woo, damay déggante ak moom, man ko gaa, ah gaa yaa ngi wax de. Mu ni gaa yi wax la ñu am ci combat bi, bàyyi leen ñu wax. Toog ak naag ay ka ñoom, toog ak naa ñoom, mais ñuy wax di tëli tëli. Ma woo guy gi ne ko ah sa gars yi ni ngi tëli tëli. Mu ne Pape, ñii wax lañ ci lañ am ci làmb ci, te su boobaa di nga xam ne ñii wax lañ ci am, te incha Allah dinañ indi bëre, dinañ ko daan ñibbisi, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Gaan.
Naka tey?
Waaw, tey ngi nii rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa am tawfeex.
Waaw, bu baax sax, boo xoolee ñu ngi jàmm.
Ku la xam-xam ne si guy gi lañ la xamee.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mu am bés bu mag digganteem ak Reug Reug.
Waaw.
Wàccaay bi.
Waaw, comme d'habitude rek, pare nañ niñ koy pare ak suñuy mbokk, ànd ak ñi ñu war a àndal, di xaar le jour ji rek, ñaan Yàlla may ñu ndam la, parce que boo xoolee fii kër gi la rek, moo tax ñu wàññi yenn gars yi pour ñu dem ci spectacle bi xaar ñu. Mais ñu ngi ñaan, boo xoolee guy gi préparation am rek ak léppam rek, ñun suñu xel dal na, waaw.
Ngeen am adversaire bu mel ni Reug Reug, li muy compétir ci simple bi, te guy gi gëj nañ ko gis mu wàcc ci simple, arène rek lañ ko xam ne. Est-ce que compétition du fa feeñ?
Non, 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 xam nga simple ak bëre door dafa bokkul. Bëre yi ñoo bokkul foofu, parce que foofu noonu am na fuy kurfeñ di tàkk, xalaat mënu fa am.
Nga dafa am fu kurfeñ di tàkk.
Xalaat mënu fa am. Mais bu dee simple nag, am nga temps boo jàppantee di def kele wala te, mais koo jàpp mu ne la tip tip, donc balaa ngaa réfléchir fekk jël am na.
Ñoom ñaar ñëpp seen xeex daa bëri.
Waaw, mais xam nga moom nee na xaw ma li mu jàngoon xeex. MMA fii la koy appliqué. Guy gi 2012 ba léegi mu ngi xaaj dóoragul.
2012 ba léegi guy gi mu ngi xaaj dóoragul.
Dóoragul, waaw.
Te moom li mu jàng MMA.
Mais nag kii wagu ko. Léegi la fin lay leer, léegi la fin, léegi xàcc bi sa waay di xàcc. Da koy dóor rek rek mu wàcc.
Dóor mu daan mën na si nekk.
Non, guy gi day dóor rek rek mu daanu, parce que da koy corriger, xale la. Xale la. Xale buy bëreeg mag, mag da koy corriger.
Xale.
Buy bëreeg mag, mag da koy corriger.
Kon loo bëgg a wax foofu, guy gi da ngaa bëgg a corriger nga bëgg a wax.
Non, da koy corriger, il faut mu corriger Reug Reug. Non, magante wuñ lu bëri sax, mais ah comme Sénégal boo waxee dañ naan guy gi moo mag Reug Reug. Moo ko Waaw, bu ñu waxee ci moo ko mag ci làmb, d'accord naa, mais bu ñu waxee ci âge, ah boo xoolee Reug Reug mii moo guy gi, mën naa ne sax Reug Reug moo mag guy gi, ah parce que genre ñooñu, genre nit yooyu ñu yàgg lañ, yaa ngi dégg.
Moo ko mag ci làmb.
Mais nag mën na ko jiitu si làmb. Guy gi moo jiitu Reug Reug si làmb, d'accord nañ, mais magante wuñ dara si âge. Mais bés bu ñu jàppantee, comme li guy gi di wax rek, góor bu la yabee daa fekk rek laalante wu leen, bés boo leen laalante yabel day dañ.
Daa commencé seen nga si kaw.
Non, guy gi da koy door mu daanu.
Guy gi da koy.
Da koy door mu daanu.
Sama wax ne say wax.
Waaw, tam man maa ko wax, man Pape bu guy gi, loolu moom daw ma ci benn yoole, waaw.
Si fair play supporter yi.
Waaw, comme li may wax rek, Caaroy géej waaye benn la, la fin moo ñu boole, benn heure bu ndaw la, na ñëpp ñëw ci diplomatie, rawatina waa géej waaye ñëpp ci yar ak teggin lañ ñu xamee. Mosuñoo dem làmb def fa violence, ñun xamee wuñ ñu violence. Ñun waa Géejawaay, lu ñuy wax rek di lancer message supporter guy gi yëpp di waa Géejawaay yëpp, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw si dal ak teey ak teggin. Yaa ngi dégg, heure bi jot, guy gi daan Reug Reug ñu ñibbi. Soxlawuñ ci kenn indi ñu ci benn violence, parce que erreur bu mu munti def rek day tuuru suñu kaw, te bëgguñu ëllëg si biir CNG wala dara di ŋaañ ñu guy gi si wàllum supporter am. Dañoo bëgg à chaque fois supporter guy gi nañu nekk ñoo xam ne non violence bi ñu xamee nañ ci nekk ba le 20 guy gi daan Reug Reug jël bu rëy nag. Bu boobaa caaroy ñoom ñëpp jàpp seen gémmiñ ne nekk booy bi du bërante.
La fin yàggatul.
Dimanche la kay. Sama xel gën a dal. Wallaay ajim, man balaa maa gën a kontaan guy gi jàpp Reug Reug ne nii benn loxoom, barki yónnent bi, sama xel gën a dal. Saa bu ko guy gi defee, man damay génn stade bi ñibbi.
Seen combat bi retour de guy gi. C'est simple.
Xam nga Sénégal, à chaque fois li may wax rek, dañuy fàtte un di wax deux. Nañuy sóoraale bu baax guy gi, nañuy sóoraale bu baax guy gi. Guy gi mbërëntaan la de.
Du mbër.
Non, mbërëntaan la laa la wax boog. Mbër la de, su ma nee mbër la boog dafa dépassé mbër léegi, parce que si mën bëreem ak sañ-sañam moo tax mu yegg ci fii tey. Mbër mu ndaw moo gis tey mu takk ngemb, bëgg na daje guy gi. Est-ce que dégg la mu la? Kon boog loolu moom tey guy gi bu mën woon bëree wala yegg woon fii, kon kenn du ko soxla. Bu dee équipe nationale, guy gi moo fa njëkk Reug Reug.
Équipe nationale ku xamul dara doo fa dem. Duñ la convoqué. Kon kay nag sëñ bi, buñ jéem a jël loo xamante ni di ko tëkkale, yaa ngi dégg? Est-ce que amay dégg? Ligue des champions ak championnat dafa yemul. Waaw, kon kay ñun Ligue des champions jël nañ ko xaw ma 19e, xaw ma 20e. Kii di ko jël xaw ma troisième fois, xaw ma yoo xam ne la fi am. Kon kay ñun mënuñoo gën a baax palmarès, mënuñoo gën a riche palmarès.
Kon daal fi ñu toll nii, li ma fi wax rek la fin dina leer ndax VAR am na.
Si kàttanu Yàlla, dimanche ak jàmm ñu dem daan Reug Reug ak supporter Guédiawaye yëpp ñëw feet si waat ko Guédiawaye. Buñ ko daanee Reug Reug nag, waa Caaroy invité nañ leen terrain daaru, ngeen ñëw ñu feete ko. Bu kenn jooy te xam ne Sénégal la ndam leem. Wasalaam.
Si nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Naka tey?
Sant suñu borom bu wér, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, man la Fatou Sarr bu Serigne Babacar Sy. Si Malick si démb bu na kenn du ànd ak moom di ragal mbaa ngay xaaraani ala accu. Ñun Géejawaay lañ dëkk, amul ragal.
Dégguñu la de.
Dama ne la man la Fatou Sarr bu Serigne Babacar Sy, si Malick si démb bu na njóogu fa bakk rek dara man aram loo kumba caam fa wadd farma Diop coppati sambay naar duwaana sambay naar ala accu. Géejawaay lañ dëkk, amul ragal ala ca dal fu ñu woo ñu ñëw. Te nag li ma ci gën a neex moom, ñun lay woo, ñun séeréer yi. Man la waa Jirnda Soro taxaw nii tamit di jigéenu guy gi ba mu neex.
Nga la waa Jirnda Soro.
Waaw, dëgg du neex, moom xam na li may wax. Man la sëtu doomu caalaan ba mu bëri doole. Rek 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 rafa nga nana séeréer yóob kee barki Seexu Tijaan.
Xa taxoolee yóob ke?
Non, yóob kee, parce que avec guy gi tout est possible. Te ñun Yàlla dañoo defal sutura boo xamante ne képp koo xamante ni rek yow jox nga ñu ngi bëreeg yow nga ñu jox jël favori jox la ko, ñun Yàlla dinañ dimbali. Xam nga lu tax ànd ak Yàlla yombul te day ànd ak muñ.
Lay na séeréer ndik.
Waaw, waagaanuma lay na séeréer ndik kay. A Reug Reug ke taxum leyme yooɓ ke xeeke ref guy gi, machallah. Guy gi koy mi doonun teen gon na andoona yee ten na reyel mbam ne wo kay fooga foog adna fop wo waagu teen, kaaga waage jeg.
Njom fo pelelum soom.
Ilaha illallah.
Taxoolee guy gi ref mbam ne.
Guy gi andanum o nanga jikwa ye mi waagu bo fadiid xano geenoox, billahi barki Seexuna Tijaan.
Jikwa ten waagu.
Kaaga jiku wa Caaroy tamit kaaga njiku to Roog soom koy andu xe waag na. Comme nak Roog i yaakaaru fa tuleer Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, xeɗaam Roog ci Guy gi ndam na barki ya Rasulallah.
Ɗiɗa ta ñof ni ta niid.
Allahu alam, a waaga ñof, a waaga niid, parce que a jega ka andoona yee kiin andiran, Roog soom andun. Mais nak mbetteel bi nga xam ne daal am na ci Coupe du monde, fa laa koy jëlee, parce que ñëpp a toogoon ne du fi ñëw. Yàlla bu paree ne guy gi day daan, day daan, te ñu ngi koy ñaan ci barki Serigne Babacar Sy Malick. Ndax nag gisoon nañu curkindaa, ñu daal di koy carkindaa ñun Reug Reug duñu Ma ne gisoon nañu curkindaa, ñu carkindaa ko ñun ba mu neex.
ñaan ñaan.
Dëgg du neex, waaw. Gis nga xeebaate moo wóorul ci dara. Reug Reug dafa xeebaate, meeru ceeraay caaro yi danoo xeebaate, mais lébu gi fépp la raataloo. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Man mi fépp la raataloo. Man mii sama doom ci filaatu na la ne. Kon nag Reug Reug maa ngi koy ñaan su boobaa ay mu jóg na dox bu mu raam.
Ay mu jóg.
Ay mu jóg na dox bu mu raam. Waaw, aussi les góor ba mu bëri doole, maa ko wax lii man. Waaw, loolu de ñoom duñu Yàlla, du ma ko gëm, du ma ko gëm. Ma del si waat ci li ma la waxoon. Am ñoo xam dañoo waat ne coupe bi dugg Sénégal, xanaa déggoo ma. Laa ilaha illallah di monde. Waaw, foofa toj.
Coupe du monde.
Coupe du monde laay wax, ndax génn nañ ci Afrique. Maa ne monde ndax sa combat ma def gaaf. Kon ok, next time. Ragalu si loolu waa géej waay.